Yor ñoom nag li ñu daal di xëyit bokk na ci dissolution Assemblée nationale. Loolu la ñu daal di xamle, le président Bassirou Diomaye achève le régime de président Macky Sall. Loolu la daal di wax. Mel nag jàpp nañu li nga xam moom mooy datu élection le 17 novembre, waaye reddition des comptes, président daal dina cay àddu lu soxal li nga xam ne aussi moom mooy autoroute de l'eau, le projet ambitieux de l'État pour un réseau interconnecté. Noonu lañ ko daal di xamle aj Mansour. En tout cas ñaari point yi la Yor Yor daal di xëyee.
Benn bu nekk dafa laaj ñu am ci fulla. Yor Yor li mu wax, dissolution de l'Assemblée nationale, nit ñi nañ ko consommer ak fulla, xam ne lu jaar woon lu ñu doon xaar la. Président Diomaye jeexal na nguuru président Macky Sall, nañ ci ànd ak fulla te consommer ko, xam ne loolu moo jaaru, parce que ñun waa Sénégal ñoo ko santoon. Élection législative yi ñuy fixé le 17 novembre, na ci Sénégalais yi am fulla jox Diomaye majorité bu ëpp bi ñu ko joxoon bi ñu koy fal président. Réduction des comptes, na ci Sénégalais yi am fulla pour ñu sàccoon seen xaalis joxi ko, génnewaat ko, ñu jël ko def ko ci réew mi. Ñeent tomb yaa ngi noonu. Benn bu nekk na ci Sénégalais yi am fulla pour saxal ko ci Sénégal.
Tey il est temps. Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi muy Les Échos, ñoom it ci dissolution bi. En tout cas journaux yëpp daanaka sax ci la ñu daal di wax. Mu mel ni Diomaye acte la mort de la 14e législature. Waaye ñëwaat nañu ci date bi mu ko daal di fixé ak it groupe Benno Bokk Yaakaar, en tout cas niñ ko tasee. Waaye Thierno Bocoum moom it la mu daal di xamle moom mooy gàcce la daal di wax, moom la daal di amee ci li nga xamante ni moom mooy tasu Assemblée nationale. Mohamed Ben Diop moom it démission Diomaye lay réclamer ci Yàlla. Bougane aussi ma ngay daal di dal ci kaw nga xam moom mooy Ousmane Sonko.
Ñoom ñépp.
Waaye am na beneen point, élection présidentielle. Conseil constitutionnel dafa daal di décider du am li nga xam moom mooy parrainage. En tout cas loolu la ñu daal di xam.
Waaw, gën a neex. Gën a neex. Xanaa kon kay seen xel war naa dal ci ni Diomaye deful ni Macky def takk seen biir. En tout cas li ñu mooy législative 17 boobu wax xam nañu ko. Groupe parlementaire Benno nee nañu Diomaye da leen a jaay doole, ñoo xam. Thierno Bocoum dafa gis ay caaxaan yu ruslu ci kàddu yi Diomaye, moo xam. Mohamed Ben Diop nee na Diomaye démissionné ci gént la toll. Bougane Gueye Dany da ko tuumaal Sonko, moo Sonko am na ndox seen diggante. Mi ma ci intéressé mooy du am parrainage. Aja nañ dem ci élection yi. Khalifa, tey la tey, focus le 17 novembre. Jeex na.
Voilà, mu ngi noonu. Ba tey ñu daal di dem rek ci le Quotidien. Ñoom nag li ñu daal di xëy mooy ba léegi rek ci li nga xamante ni moom mooy ci Assemblée nationale, Diomaye valide la volonté de Sonko. Loolu la ñu daal di wax ñoom. En tout cas loolu moom moo ci seen gis-gis. Waaye législative yi ñu fixé ak it gros vide institutionnel bi nga xam ne daal dañ koy xamle ak conséquence budgétaire bi nga xam ne dissolution bi war na ko daal di am, question autour de l'engagement présidentiel. En tout cas Le Quotidien Adja Mansour ñëw nañ ci ay points yoo xam ne yu wuute la.
Voilà, non, man de du ma ci sax commenter lu bëri. Comme ñoom nee nañu Diomaye dafa valider volonté Sonko, tant mieux. Comme ni mu validé woon volonté Sonko bi ñu génnee ci kaso bi, mun ko yaay doon président. Ndax ku mën a valider circonstances yooyu, valider bu tey bi, donc amul problème pour Diomaye valider na décision bu Sonko, loolu du information.
Waaw, mais conséquence budgétaire bi nga xam ne wax nañ ko ci yu demee noonu.
Mais loolu dañ ko bind, xëy na ñoom dañu xaw a tardé, Khalifa, mais amul mënut am conséquence budgétaire parce que élection législative le 17 lay nekk. Xoolal diggante bi ñu jeexalee élection ak bi Conseil constitutionnel di def réclamation yu mujj ci résultat définitif ak bi ñuy installé Assemblée nationale, loolu xaj na ci un mois et demi. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul. Loolu xaj na sax ci un mois. Loolu mënut am benn conséquence ci bu ñu eggee ci war a saxal budget bu Assemblée nationale en 2025. Ñoo ko tey.
Ñoom caaka.
Mënut am benn conséquence.
Ba tey ci L'Info, ñoom it xëy ci li nga xamante ni rek moom mooy dissolution bi, coup de grâce de Diomaye à Benno. Waaye it ñëwaat ci visitu président Diomaye ak it li nga xamante ni moom mooy coupure bu metti bi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ba ñii di waa Sénélec en tout cas di ci indi li nga xam moom mooy ay explication. Mu mel ni peut-être Benno Bokk Yaakaar li président tase Assemblée nationale bi metti na leen lool.
Bon, xam naa ci journal boobu moom Info damay wax rek ci li nga xam ne moo xew démb. Bon, je pense laata coupure bi di am ci waa Senelec informé nañu nit ñi. Donc bi incident bi amee rek La ñu def benn communiqué, après digitaliser ko, mu tas. Donc ñu xam ne incident la boo xam ne dal na Sénégal. Donc ñu xaar coupure bu gaaw a gaaw a gaaw boo xam ne Dakar gépp lay doon. Après bi mu arrivé, def nañu aussi li ñu waxoon, xaw na yàgg, et puis réglé waat nañu ko. Moi je pense nag technique noonu lay doxee. Donc faut ñu comprendre aussi que technique, surtout wàllu courant, surtout bu ñu waxee ni xëy na nit ku blessé moo ci amoon ba ñu doon wax naan faatu na wala faatuwul. Donc war nañu mën a accepter temps bi ñuy toog, bi ñu toogoon noonu te xëy na amuñu courant, donte gënulu kenn, parce que nit ñi ci courant la ñuy liggéey. Yow miy démb def am nga ci pertement bu mag. Démb am na émission yoo xam ne defoo ko, am na sa ay montage yoo xam ne defoo ko, toog nga sa téléphone commercial doxul. Donc am nga ci peine bu mag, mais mënoo def loolu accepter ko, parce que bu fekkee panne technique la benn ñaareel ñu dem bay wax xëy na nit koo xam ne blessé na ci wala faatu na ci. Donc vraiment nga mën a accepter, xam ni ki mu concerné informé na la à temps.
Alors rek
Donc c'est l'essentiel.
Surtout information boobu noonu. L'éveil ñoom it dañu daal di ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy Sénégal, Mali ak i Mauritanie, trois pays renforcent li nga xamante ne moom mooy seen coopération militaire. Loolee la ñu daal di xamle ak it li nga xam ni voilà moom mooy adresse à la nation bi nga xam ne président Diomaye daal dina koy amal.
Bon, lu am solo la, daanaka lu musoon di am la nag. Xanaa bu ñu ko gënee renforcer dana dimbali ñaari réew yépp wala ñetti réew yépp, parce que ñoom ay réewu doomu ndey la ñuy taxaloo. Donc loolu lu ama am solo la, na kenn ku nekk rek bàyyi xel ci frontières yi, nit ñi fay nekk dañu war a doon ay partenaires, war a doon ay doomu ndey. Ñu fexe ba suñu ay frontières du ñu nekk ak ay nit yu bañante ba indi benn digg woo xamante ni bii xëy na amul solo. Ñu jéem a def comme waa Europe, ku ne di nga xam sa frontière fi mu yem, te du aji sax ay contrôle ci wàllu militaire ak yu mel noonu, parce que ci frontières yi ñi gën a jige Mauritanie dañuy làkk naar, Mauritaniens yi gën a jige Sénégal dañuy làkk wolof, ñi gën a jige Mali dañuy làkk bambara wala beneen làkk, ñi gën a jige Sénégal ci maliens yi dañuy làkk wolof. Donc loolu dafay wane intégration africaine, waaye surtout réew yi nga xam ñoo gën a jige. Defe naa loolu am solo la. Bu ñu ko tegee nag ci wàllu en même temps wàllu sécurité, loolu dina gën a mën a dimbali les trois pays ci lépp loo xam ne ay attaques la yu bàyyi ko yu mel ni ay terroristes wala yu mel noonu. Donc c'est une bonne chose ci à mon avis, Khalifa.
Voilà, mu ngi noonu. Mu mel ni fii la ñu daal di jeexalee rek li nga xam ni moom mooy revue des titres. En tout cas am na ñuy laajte xaat antenne lan moo tax amul.
Waaw, mais courant bi la woon.
12 bi daal am na ñu koy laajte tax amul.
Waaw, antenne bi, antenne 14 démb courant bi moo ñu tënkoon. Incha Allah dinañ ci dellu si tey bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah.
Voilà, mu ngi noonu, ñu bàyyi la rek nga tàggu ñi ñu doon bàyyi xel.
Voilà.